Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñu topp ci seen télé bu mag bi di As-Samadiyya TV, tey ñoo ngi waat ak yéen ci seen jotaay bi nga xamante ni mooy émission bi nga xamante ni dañ koo jagleel ñam yu sell yi ngir wér-gu-yaram. Soo ko déggee, wér-gu-yaram lay wax. Tey ñu ànd ceeg benn spécialiste, war a waxtaanee waxtaan bu am solo boo xamante ni ci diabète la, muy Alxaaji Ibrahim wala Alxaaji Assane Cissé bi nga xamante ni spécialiste la, nekk diététicien éducateur spécialiste en diabète, nutrition et promotion de la santé. Tey jii ñu war a ànd ak moom ci waxtaan bi. Xëy na dañ koy bàyyi mu nuyoo, def ay kàddoom, su ko defee ñu mën a dégg ci waxtaan wi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. As-Samadiyya TV, nuyoo boobu nag maa ngi koy jël di ko teg ci loxo suñu sang bi, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Soyibu, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk wéram te defal ko bépp mbooleem jullit. Di am yéene dal ak yéen tey ci suñu émission bi di ñam yu sell yi ngir wér gu yaram. Man mi ko fas yéene def ak sama jëwriñ ji ñu gën ma xam ci El Hadji Assane Ndiaye Cissé, diététicien éducateur spécialisé en diabète, nutrition et promotion de la santé.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim. Mën nañu wax docteur Ibrahim, yaakaar naa suñu neexee, waaye mën nañu wax spécialiste en diabète ci ni mu ko waxee. Xam naa kon dañuy jàll ci waxtaan wi. Suñu bëggoon a xam diabète, lan mooy diabète?
Waaw, Assane la, tur bi Assane la, El Hadji Assane Ndiaye Cissé. Bu ñuy wax diabète, ñu xam ni diabète dafa yaatu. Diabète dañ koy jàpp rek ci ni mu gën a oyofe ci àdduna bi yépp, naan problème mu suukar la, muy suukar bu ëpp ci deret. Wante loolu bu ñu koy dégg pour déggin bi oyof la, mais dëgg-dëgg bu ñuy wax diabète, maanaam dafa am cër boo xamante ni nii ci nit ki moom moo amee pour saytu suukar. Cër boobu moom moo am jafeñ-jafeñ. Cër boobu nag ci nasaraan pancréas lañ koy wax. Pancréas boobu olof di ko wax kërandoom. Ñu bari nag ci olof bi dinañ ko indi ci beneen baat, di faral di wax gàddam, mais gàddam bokkul ak pancréas bi ñuy waxtaane. Pancréas bi ñuy waxtaane nga xam ne mooy problème mu diabète, ci olof kërandoom lañ koy wax. Gàddam moom mooy la rate ci tubaab. Kon bu ñuy wax problème mu diabète, kërandoom boobu muy pancréas boobu moom moo am jafeñ-jafeñ pour saytu suukar ni nga xamante ni noonu la ko war a mën a saytoo. Ñàkk koo mën a saytu boobu nag moo waral ci kii am diabète suukar bi di bari ci deretam, ba tax bu ñu nee diabète ñu ne mooy problème mu suukar su bari ci deret. Wante nag pour déggin bi gën a oyof, gën a leer ci ñépp, dafay baaxit ñu xam yan façon diabète moo am. Ñoo xam ne nag façon diabète yi ñu mën a natt bari na, wante ñaar yi ci gën a fës, gën ci siiw, nga xamante ni mën nañ ne daanaka bu ñuy wax diabète dëgg ci ñaar yooyu la ëppee, mooy diabète bi ñuy wax diabète type 1 ak diabète bi ñuy wax diabète type 2. Dinaa ci indi leeral. Type 1 ak type 2 buñ koy wax, du càggante ni ay degré de gravité la, maanaam ajuwut ci diabète bu fort ak bu faible, maanaam diabète bu garaaw ak bu garaawut, comme niñ koy faral di waxee. Ñenn ñi sax dañ koy olofal naan diabète bu góor beeg bu jigéen bi, waaw, ñii naan diabète bu soxor beeg bu soxorut bi. Loolu amul ci diabète. Diabète li ci am mooy ba ñuy toppatoo ak biñ dul toppatoo, maanaam le diabète contrôlé et le diabète non contrôlé.
Kon diabète type 1, diabète type 2 mooy diabète boobu dañ koy contrôlé ak diabète boo xamante ni nekkul sous contribution.
Déedéet, bu ñu nee diabète type 1 ak type 2, leeral yaa ngi ñëw, mais li ma bëggoon indi foofu, ñu xam ni diabète aajuwul ci bu baax ak bu bon, bu ñu toppatoo moo ci am ak bu ñu toppatoowul. Ku am type 1 ak type 2 yëpp, bu ko toppatoowee dina ci gudd fan, dina ci amug wér. Mais ku am type 1 wala type 2 yëpp, bu ko toppatoowul mën na ko indil jafeñ-jafeñ. Su déggee diabète type 1, ma njëkkee foofu, xeetu diabète la boo xamante ni lu ci ëpp daanaka mën nañ jàpp ni ndaw ñi lay dal, maanaam ñi nga xamante ni làkkaguñu 30 at, les moins de 30 ans. Xeetu diabète boobu, cër boobu ñu wax sànq muy kërandom bi, ñu koy wax ci nasaraan pancréas, nga xam ni mooy defar benn ndox bu ñuy wax ci nasaraan insuline. Ndox moomu nga xam ne moo war a lakk suukar, maanaam moo war a réguler sucre bi, moo koy contrôler ba tax suukar bi normal ci deret bi. Ndox moomu la pancréas boobu, maanaam kërandom bi, di am jafeñ-jafeñ pour defar ko.
Daanaka defaratu ko, lim siy defar c'est négligeable, amul njariñ, dafa mel ni rek robinet bu tëj di tox. Loolu moo tax ku ndaw kooku nga xam ni si misaal 30 atam matagut, nga xam ni am na jabet, am jabet boobu ñuy wax jabet type 1, insuline boobu mooy manqué si yaramam. Léegi nag moo tax moom pour mu mën a dund faw insuline boobu daf koy am. Comme yaram bi mënu koo defar nag, dañ koy jéggaani. Moo waral ñuy jël loolu ñuy wax insuline, muy injection yi ñuy jël, maanaam piqûre bi. Kon loolu moo waral ki nga xam ni Yàlla dafa def mu am xeetu jabet boobu di type 1, nga xam ni ñi gën a féete ndaw fa la gën a fës, ñoom lay dal, nga xam ni piqûre boobu dañ koy def daanaka seen dund bi yépp, waaw.
Maanaam piqûre bi mënut a ñàkk ci dund bi.
Waaw, muy insuline boobu moo manqué. Voilà, mooy manqué bi yaram bi waroon defar te defaratu ko, kon moom faw da koy jël. Léegi nag bu njëkk si suñu waxin daan nañ faral di tudd baatu insulino dépendant, maanaam ki nga xamante ni daal lang si piqûre yi. Loolu nag dinaa si indi leeral li tax waxatuñ ko. Kooku ancienne appellation la, maanaam tur la bu njëkk, léegi waxatuñu ko. Dinaa si ñëw si kanam ginnaaw bu ma expliquer it lan mooy diabète type 2. Type 2 xeetu diabète la boo xam ni mag ñi lay dal, maanaam ki nga xamante ni nii am na 30 at jëm kaw, foofu la fëse. Kooku kërandom bi muy pancréas bi nga xam day nekk ci suufu butit bu mag bi, insuline boobu muy defar, muy ndox mi war a lakk suukar si, ba tey moo ngi wëy di ko defar, wante lim siy defar moo doyatul comme bu njëkk, dafa néew. Teg si yaram bi ni mu ko daan jëfandikoo day wàññeeku, kon jafeñ-jafeñ boobu lay am. Kon moom mën nañ jàpp rek si tënk mu oyof que ni ki nga xam ni jabetu mag la am, muy jabet type 2, muy ki am 30 at jëm kaw, fa la gën a fëse. Lii toppatoo suukaram am na, mais melut na mu meloon. Moo tax moom fajam bi jiitu ëpp solo mooy lekkin bu sell bi. Moom la ñuy faral di wax ci nasaraan régime. Waaw, baatu régime boobu sax day xaw a diis parfois, moo tax dañuy faral di wax rek lekkin bi, alimentation, waaw, bu sell bi. Waaw, lekkin boobu nag moo jiitu ci fajam, ndax moom li lakk suukar bi am na, mais daa doyut. Kon bu wàññee li mu koy jox ci suukar, xam nga mooy tekki baatu lekk bu sell boobu, régime bi. Su wàññee li muy jox yaramam ci suukar, la fa amus néew ci insuline day mën a lijjanti loolu. Su ko defee moom suukar si du bari ci deret bi. Ki nga xam ne nag xale la moom, muy type 1 bi ñu doon wax, insuline boobu amut. Kon moom ak lu mu wàññi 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 suukaram day yéeg, faw mu am insuline bi ci yaramam, faw mu pikiiru. Loolu mooy ñaari xeetu diabète yi nga xamante ni moo am, muy diabète type 1 ak diabète type 2. Mais soo ma ko baalee it, dafa am lu ñuy wax cas particulier, loo xam ni parfois day xaw a rax ci mbir mi. Des fois mën ngaa gis xale boo xamante ni nii 30 atam du mat te du pikiiru, du jël insuline. Mën na nekk, bariwul torop nag, wante boo ko gisee day fekk mu doon xale boo xam ni daa juddoo ci askan boo xam ni dañoo bindoo yaram ba pare, teg ci ñoom ñu am jabet, askan bi, maanaam li ñuy wax diabète de famille.
Kon jabet dañ koy dondante.
Mën na ci nekk, mais pas forcément. Dinaa ko indi ci gën ko leeral. Waaw, mais xale boobu nga xam ni dafa am yaram te juddoo ci famille boo xamante ni dañu am jabet, kooku jabet bi dal mag muy type 2 mën na teel a feeñ ci moom, mën na teel a feeñ ci moom. Loolu cas particulier la. Noonu ngay gisee it jigéen ñoo xam ni suñu ëmbee dañuy am jabet, mais suñu amee doom ëmb jabet bi day dem. Loolu la ñuy faral di wax diabète gestationnel. Mais ñooñu it seetlu nañ ni bu ñu amul topp bi war ci ñoom, ëllëg jabet bi da leen ni teel a dabaat. Waaw, moo tax ñoom dañu laaj aussi ñu am benn toppatoo bi, benn suivi bi. Xam naa du ñàkk it ci ay jamono dinañ def benn émission spéciale ci ñooñu nga xam ne dañuy def diabète gestationnel boobu, nan la ñu war a comporter woo ak nan la ñu war a dunde. Léegi nag ku mag ki nga xam ni dafa am diabète type 2, muy diabètu mag, fajam bi ëpp solo mooy régime. Bu régime bi doyul, mën nañ ci def dolli ay garab mu jàppale ko. Mais diabètu mag ci boppam nag, pour ñëpp xamandoo ko, bokkul ak xale. Xale bi mu diabètee la pancréas bi taxaw, muy kërëndom bi defaratul insuline. Mais ku mag ki kàttan gi moo néew. Mais loo gën a jëm mag ak sa diabète, kàttan gi gën a néew. Kon kooku même bu doon jël régime kese, régime bi mënut doy pour toujours. Dina toll foo xam ni faw muy jël ay garab. Garab yooyu muy jëlit, na jàpp ni ak lu muy gën di dem di dund ay at, garab yooyu dootul doy, faw muy soxla ñu koy gën a changer, di ko jox yu ëpp doole yooyu.
Moo tax le diabète a besoin un suivi régulier, maanaam ki nga xam ne day dund wàllu diabète dafa soxla di seet docteur am régulièrement, muy xam diabète bi fu mu toll, ndax garab yaa ngi doy wala doyut, bu laajee mu koy renforcer, mu koy renforcer. Kooku nag, jàppal ni lu diabète bi gën a yàgg, mën na dem ba par exemple ay 25 at jàpp 30 atu diabète wala lu ko ëpp, doom yi mu doon naan pour suukar si mën na doon loo xam ni léegi day oyof trop pour wàcce suukaram. Bu ko defee nag, day toll foo xamante ni faw muy jël piqûre yi, muy insuline bi, te bu koy jël li des ci dundam la koy continuer di ko jël, ndax comprimé yi mënatuñu wàcce suukaram.
Piqûre yi rek mooy mën di wàcc suukar.
Waaw, xam nga kon kooku léegi mën nañ ko tuddee insulinodépendant, maanaam lang na ci piqûre yi. Kon moo tax xale yi ñu daan wax bu njëkk insulinodépendant, baat boobu mënatuñ ko jëfandikoo, ndax xam nañ ni ku mag ki mën na dem ba toll ci dimension boobu, waaw.
Macha Allah, macha Allah ci lim leeral ci diabète ak yi nga xamante ni am na, mooy diabète type 1 ak diabète type 2. Ak tamit cas particulier yi nga xamante ni mën na am ci biir diabète. Waaye léeg-léeg nit ki diabète dal ko te du ko xam. Waaye di mën a def ay tests yoo xamante ni xëy na yéen di ngeen ko mën a leeral ba mën a xam. Tests yi, saa yu ko dalee, su xoolee ci yaramam yenn kalaamaat yi wala yenn signes yi, dina xam ne lii diabète la. Ak yeneen signes yoo xamante ni dina mën a bàyyeeku ci yaram pour mën a comprendre diabète dëggal.
Macha Allah, muy laaj bu am solo, muy lii màndargaal diabète. Wante dafa am laaj bu ma xawoon tënxam lu doon xaar matal lële, muy diabète ndax dañ koy doon.
Dëgg la, dëgg la, moom doon naa la ko bëggoon a laaj, yaakaar naa dañoo bëggoon a bàyyi nga développé fii, waaye man nga.
Voilà, ma boole waale ko si. Ñoo xam ne nag nul n'est à l'abri du diabète, maanaam diabète jombul kenn, ndax li mën a jox nit diabète dafa yaatu, surtout bu dee diabètu mag sax la ñuy wax, muy diabète type 1, type 2 bi nga xam ni muy bi dal mag ñi, nga xam ni moo gën a law, dafa yaatu. Kooku seetlu nañ ni si li koy favoriser bokk na si lekkin bu sellut, maanaam di lekk suukar su bëri, lu niin lu bëri, pat yu bari te doo yëngatu, maanaam da ngay jël énergie bu bëri te li ngay dépenser ci énergie bariwut. Kooku seetlu nañ ni bu yàggee mën na jur diabète. Gis nañ ni ki am yaram, li ñuy wax mbëfër, mbëfër boobu bu yàggee mën na jur diabète, su boroom indiwul xelam def régime boo xam dina ko permettre yaram bi wàññeeku, boole ko ak sport, bu yàggee mën na ko jural diabète. Bokk na ci, gis nañ ni it lu ci ëpp ci soxna yi am doom muy taay, muy ñi am doom muy ëpp ay 4 kilo buy soog a judd, muy xale yu pëttale yi nga xam ni dañ koy rafetlu parfois. Loolu it bokk na ci li nga xam ni day tax yaay ji teel a am diabète. Waaw, loolu la ñuy wax diabète potentiel, koo xam ni daal maanaam mën nañ jàpp ni diabète ang ci moom buy nelaw, yàgg-yàgg dina yeewu. Am na it ñoo xam ni seen tension bi yàgg a yéeg moo dem ba jural leen diabète. Am na si it ñoo xamante ni problème cholestérol, muy deret bu niin, yéex koo faj mu yàgg dem ba indi problème mu diabète.
Kon daal li ma dégg mooy diabète du mokk suukar kese.
Déedéet, diabète ñu si bëri dañ yaakaar ni suukar mooy joxe diabète. Suukar dafa bokk si liy joxe diabète. Bu fekkee da ngay lekk suukar su bëri, lu niin lu bëri, pat yu bëri, maanaam en terme d'énergie li ngay jël si li lay kàttanal, te doo yëngatu yëngatu bu bëri, kooku mën na koo jural diabète. Ndax mën ngaa dëkk ak nit muy lekk suukar loo xam ne yow xaaj ba doo ko lekk, moom du diabète, yow nga diabète. Waaw, parce que loolu la nit ñi foog que ni suukar bi moom mooy indi diabète bi. Déedéet, mën nga bëri looy lekk suukar, mais xëy na da ngay yëngatu.
Sport.
Sport bu am doole ngay def. Moo tax boo amee seetlu tuuti, les anciens sportifs ñi nga xam ne dañu yàggoon di yëngatu, jékki-jékki rek bàyyi, ñu si ëpp après dañuy teel a am diabète, parce que jamono ji ñu daan yëngatu, li ñu daan jël si énergie dañ ko daan dépenser. Léegi nag dañoo toog yëngatootuñu te seen lekk changé wul, soppeeku wut.
Kon daal ancien sportif toujours lekk gi daa war di soppeeku.
Daa war a soppeeku. Booy bàyyi activité, booy wàññi activité physique yi, parce que activité physique du lu ñuy bàyyi, mais boo demee ba gis ni moo ngi wàññeeku, da nga war a xoolaat sa lekk, li nga doon jël si énergie nga xaw ko wàññi. Waaw, mooy ñett yi ma la wax: suukar su bëri, pat yu bari muy farine bu bari, ak lu niin lu bëri. Yooyu yëpp ay aliments énergétiques lañ. Koo xam ni da koy jëfandikoo lu bëri te du yëngatu, facilement mën na dugg si wàllu suukar. Mais su fekkee si côté lekk bi la la jaar, ndax diabète mën na la jaar si yeneen bunt. Li nga doon du sa coobare. Yaa ngi gis nga am doom mu ëpp 4 kilo, du sa coobare. Moo tax may faral di wax naan lii tax nit am diabète daf si am yoo xam ni coobare nit la, mais am na si yoo si xam ne du coobare nit.
Waaw, daa am luñ ci yoo xam ne mën nañ si dara, daa am yoo xam ne mënuñu si dara. Moo tax ñu ma wax sànq ne nul n'est à l'abri du diabète, maanaam diabète jombul kenn si dundam, da ngay waslu àq rek. Waaw, mais bu la dalee, bul teg sa bopp toor, yaakaar ni yaa def li tax nga diabète wala yooyu, déedéet. Ñu bàyyi si xel bu baax. Waa kay, léegi lu jëm si liy màndargaal suukar yii la, gën nañ si seetlu ñeent yi jàpp juróom: di naan te doo màndi, naan bu bari te doo màndi, mooy waral day dem ba nga gis sa tuñ yi day wow, sa put bi di wow, nga gis ni li ngay génn day bëri, di tuur ndox lu bëri, lu rawatina guddi gi. Wante it gis nañ ni da ngay lekk lu bëri te doo suur, te nga seetlu aussi ni looy gën di lekk di gën di jeex. Ñu dolli si nag di gaaw a sonn, doo def dara mais da ngay sonn foo toll. Kon juróomi màndarga yooyu moo si gën a fës. Am na nag yeneen yu si mën a dolliku: bët yi lëndëm, yenn saa yi mel ni lu am pepp suuf, sa suufu tànk yi di tàng, nga mel ni kuy dox ci xalu safara, sa yaram mel ni ay sànqalañ dalay dox, sa ndodd li di def genre courant d'air. Am na nag ñoo xam ni yenn saa yi bu suukar si yéegee ba jéggi dayo ba àgg si yenn niveau yi, mën na si dolli sax xel muy teey ba boo amul sens sax mu wàcc loola. Yooyu mooy màndarga suukar su yéeg. Wante nag ma attirer seen attention, ki nga xamante ni nii mësuñu koo wax ni am na jabet, bu gisee màndarga yooyu na dem hôpital xooli suukaram te xam ni loolu màndargay jabet la. Wante yow mi nga xamante nii xas nga xam ni da nga am jabet ba commencé di ko faju, xam màndarga yooyu baax na ngir bu ñëwee nga xam ni sa suukar yéeg na. Wante bàyyil xel ni sa suukar it mën naa yéeg yow mi am jabet te doo yëg dara. Ñu bàyyi ci xel, sa suukar mën naa yéeg yow mi am jabet te doo yëg dara, yow mi nga xam ne xam nga ko ba commencé ko faju. Ndax màndarga yi ngay yëg ay alerte la. Suukar si bu yéegee day mel ni sa yaram day wax ak yow, danaan la suukar si yéeg na.
Léegi nag yow yaay xool nag ba xam yow dina arrangé wala arrangé wu.
Waaw, nan ngay def lijjanti ko mu wàcc. Léegi nag bu la yaram bi yàggee avertir, mooy ñi nga xam dañ yàgg bàyyi seen suukar muy yéeg, seen suukar dina toll foo xam ne léegi day yéeg te dootu la, yaram bi day mel ni ku la mere, danaan kooku bàyyi ko foofu, maanaam dootoo yëg dara. Moo tax ngay gis ñoo xam ne dañuy doxantu dem ci pharmacie wala ci poste de santé bi leen jege, xool seen suukar, ñu ne la yaa ngi ci 4 grammes. Nga ne ya man de su ma mësaan a am 2 gramme rek ci suukar du ma nelaw ndax tuur ndox yu bari. Nan laay amee 4 gramme léegi te du ma jug benn yoon guddi di tuur ndox? Loolu mooy jabet. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon loolu moo doon màndarga yi.
Macha Allah, mooy màndarga yi, muy ay kay kii yu am solo yoo xamante ni nit ki war na di ko bàyyi xel. Surtout ci nit ñi nga xamante ni am na jabet wala ñi nga xamante ni amaguñ jabet. Xam nga Sénégal moom day dëkk boo xamante ni nit ki day toog tànkam di tàng sax, tàng jiir, comme ni nga ko doon waxee, maanaam ndoxum siti la. Di jaawale jabet ak ndoxum siti, loolu tamit dina ci am solo. Léegi yëg-yëg yi nga xamante ni nit ki mi ngi koy am ci boppam pour mën a comprendre ni moom jabet mi ngi ci moom, ndax yii nga wax ay signe la, waaye war naa am yeneen yëg-yëg yoo xamante ne dina nekk ci biir yoo xamante ne dina mën a comprendre ni moom jabet mi ngi koy yor wala boog jabet dugg na ko.
Waaye yooyu mooy yi ñu wax sànq, mooy màndarga yi. Wante su ma juumul yaa ngi bëgg a ñëw si maanaam yëg-yëgu xol yi.
Waaw kay, yëg-yëgu xol yi nga xamante ni nit ki dina ko am.
Waaw, yëg-yëgu xol yi, ndax daf si bëri ñoo xamante ni nii suñu amee jabet rek dañ koy yanu si seen xol, am ko yëgin boo xamante ni daal daanaka day mel ni seen àdduna tukki na.
Day mel ni jabet moom da nga koy am tey, xëy suba rek faatu.
Yooyu la ñuy faral di seetlu. May dalal seen xel bu baax nag. Jabet, baat bi xëy na mënees na koo bañ a comprendre, wante bu ñu demee ba ci biir gën ko teewlu dinañ xam fi may waxe. Am jabet, damay faral di wax, est-ce que sax nekkul sens boo dëkkee Sénégal?
Ah bon?
Li tax ma koy wax, jabet doon na àndandoo, mën nañ ko oyofal sax bañ ko tuddee feebar, mais nag dañ koy faju. Àndandoo la boo xam ne daa nekk ci nit ki, nga fas yéenee ànd ak moom sa dund bi yépp. Ndax feebar liñ ci xam, benn soxla ngay am, muy lan? Wér, faju wér, benn soxla ngay am. Te boo seetloo ñi am jabet ñépp am nañ yeneen soxla bu dul benn soxla boobu. Ñoo ngi xëy di liggéey, ñoo ngi xëy di dox seeni activité. Kon mën nañ jàpp ni àndandoo la ñu am, mais àndandoo bi ñu am, buñ ko toppatoowul mën na leen feebar. Mais su àndin bi rafetee, ñu koy toppatoo, sens lay doon ci ñoom, ndax àndandoo bi daf leen di protéger.
Ndax day protéger ci wàllum alimentation.
Jeex na, foofu laa bëgg a ñëw. Loolu benn la.
C'est-à-dire diabète bi dina tax yow mi koy dund ngay bàyyi xel lu bari ba sa lekk dina sell. Mais ñaareelu sens bi mooy yow mi nga xam ni da nga am diabète, xëy na avant mu lay dal farataaloo woon hôpital. Léegi diabète bi moo la yóbbu si nga commencé am médecin bu lay suivre, ngay dem hôpital di xam sa yaram fu mu toll, dara dootu la bett. Moo tax nit ki bu amee diabète di ko toppatoo, suukaram bi yéegoon commencé di normal, sa lekk commencé sell, docteur bi di saytu sa yaram, Yàlla xam na ni si coobare suñu boroom yaay gën a wér, gën a gudd fan ki nga xam ne amul jabet, ndax sens boobu nga am moom amu ko. Te exemple mën naa ko si joxe, may profité di nuyu sama benn papa bu baax a baax, ñu gën ko xam si Momadou Kane, moo ngi dëkk Caaroy, sama collègue la, dañu liggéeyandoo ba mu retraité en 2018 le retraité. Mais pas boobu tey may wax, yàlla na Yàlla gën a guddal fanam. Bi muy am jabet 6 at la am, 6 ans, moom may dégg, 6 at la am. Te jabet bi mu am jabetu xale la. Jabetu xale, li ma si jàngale si tàmbali bi mooy da ngay fajoo lan?
Da ngay fajoo ci piqûre yi.
Piqûre yi sa giiru dund. Kon moom mën nañ jàpp ni lu ëpp 50 at moo ngi pikiiru te yàqalu ko dara si dundam.
Te mi ngi kon ay activité.
Si la jàng, dem si université, yor si métier am, liggéey si ba retraité, yor si soxnaam, yor si njabootam. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cer, defal ko bépp mbooleem jullit. Kon ngir Yàlla, sama mbokk yi lay waxal, képp koo xam ni da ngay dund jabet, dalalal sa xel, nga xam ni jabet du àdduna bu tukki. Jabet dañ koy dund. Jabet bu ñu toppatoo fi am ak bu ñu toppatoowul. Bul xool ñi toppatoowul seen jabet mu leen di sonal, nga yaakaar ni diabétique yépp noonu la ñuy mel. Xoolal ñi toppatoo seen jabet, nga xam ni Yàlla ngi leen di suturaal, ñuy gudd fan, di amug wér. Roy leen si ñooñu, Yàlla dina def di ngeen wér, di ngeen am gudd fan, macha Allah.
Macha Allah, sang bi, ci kàddu yu am solo yi ak dénkaan yi nga xamante ni dénk ko mbokk yi. Day mel ni moom gars yi soo xasee ba am jabet rek, day mel ni comme àdduna su tukki la, jàpp nga ni moom dee na lay yomb, wala nit ñi sax dañuy dem naan soo daggee dagg dagg jabet sax du wér, yu baree bari ñu ko ciy wax. Waaye comme kàddu yi am na solo. Waaye léegi suñu duggee nag ci waxi mbedd yi nga xam ne jabet, soo jabetee, kenn ku ne dikk indi, bëgg indi garab bu bees, maanaam day mel ni kenn ku ne médecin la ci yow. Ñii ni ngooñ day fat jabet, manti mi, garabu olof yi, kenn ku ne indi, ñuy jóge fële indi seeni garab, seeni doom, leen lu ne ñu bëgg la ko jox ni da ba xam day faj jabet. Loolu tamit soo ñu doon ci kii nu mu demee.
Waaw, waxu mbedd yi day dafa am benn góor gu mag bu ma mës a consulter, mu indil ma benn xista ci misaal. Mu ne moom day dafa jàng ni nit dafa mës a ñëw ci imam Malik di ko laaj ci misaal 10 kiloy ceeb lan moo ko war a togg ci diwliñ. Bi mu ko laajee, imam ne ko may ma ma noppi, ndax da doon jàngale. Bi mu jàngalee ba pare, mu woo waa ji mu ñëw, mu nekk nañu dem. Waa ji yaakaar ni fu nekk la koy yóbbu, mu ànd ak moom ba sa fa soxna yi togge, maanaam sa waañ wa, ne ko laajal ma ñii sa laaj boobu. Keroog de li ma ci jànge mooy mbir mu ci nekk jox ko ñi ko moom boo bëggee noppalu. Mais bu fekkee ci mbedd mi ngay bëgg a jële li ngay fajoo, yaakaar naa doo wér. Waaw, da ngay seeti spécialiste, lum la wax nga doyloo ko. Yàggul dara, dinaa ko tudd. Am na góor gu siiw boo xam ni ñépp a ngi ko doon dégg, mu doon woote ngaay naan day faj jabet. Ñu ci bëri doon nañ fa dem. Man nag damay maanu, damay wax rekk li ma ci xam. Xam naa ni bari naa samay malaat yu dellu si indil ma retour, ñëw si man ne ma góor googu de ba ma fa demee mu arrêté loo ma samay garab, ma bàyyi ko di jël sungufam boobu mu ma mëqaloo, ba ma toogee ay fan sama jabet daa yëngatu ba jàppaat ma, moo tax ma dellu si waat. Am si ñoo xamante ni daf leen daaneel ba ñu hospitaliser leen. Am na si sax ñoo xamante ni nee nañu ma sama waajur day ba mu demee foofu ba jël garab yooyu, bàyyi garab yi ñu ko doon toppatoo hôpital, dundaatul lu bari.
Ci la mujj ñàkk bakkanam.
Si la mujj ñàkk bakkanam. Loolu benn misaal rek la. Léegi nag yooyu boo ko gisee, am na yeneen. Boobu dama wax rek parce que dafa fësoon. Am na ñoo xam ne dañ lay tegtal ngooñ mi ne la dafa baax ci suukar. Am ñoo xam ne dañ lay tegtal njàmpe ñax ak yeneen ak yeneen. Laurier baa ngi fi. Laurier rek nga xam ni c'est toxique. Ñun ñi ko jàng xam nañ ko, c'est toxique. Tooke la, mais tooke dafa am dose boo xam ne boo fa àggee lay doon tooke. Kon yow mi togg jël ñetti xobi laurier def ko sa cin pour sa waa kër, doonul tooke si yow.
Wante ki nga xamante ni day jël juróom-ñaari xobu laurier di ko xooj di naan, na jàpp ni su koy def chaque jour, tooke lay doon si moom bu bare, mën na ko indil yeneen jafe-jafe ñu wér gu yaram. Kon yooyu it nañ si def attention baax, te pourtant ñu si ëpp si nit ñi si yooyu la ñuy laxasu. Ñun nag waxuñu ngir dañu àndut ak fajum cosaan wala déet, mais daf si bëri ñoo xamante ni xëy na dañ siy sóobu te xëy na amuñu si xam-xam. Nañ si def attention. Teg si ñu si bëri dañ leen di tegtal rek, lii baax na, lii baax na, ñu dem di ko jël. Jabet bii nag daa am sew-sew bu si nekk, dinaa ko leeral fii ñëpp xam ko. Complication jabet yi ngeen di dégg, muy jafeñ-jafeñ yi ngeen di dégg, lu jëm si jabet bi dem ba mën a sëggal bëtu nit, maanaam indi li ñuy wax silmaxa. Ñun si suñu kàllaama ñoo ngi koy wax rétinopathie, boo xam ne bu ko jàppee bu yàggee mën na indi bët yu sëgg, mën na dem ba indi problème mu xol muy cardiopathie, wala mu dem ba mën a jur problème mu rein muy néphropathie, wala sax mën na indi néew kàttan si wàllu sëy si ku góor ki, wala sax mu dem ba mën a jur cër bu ñu wàññi. Gis nga jafeñ-jafeñ yooyu, du suukar bu yéeg tey rek moo koy indi. Suukar bu yàgg yéeg mooy indi problème yooyu. Dafa mel ni si misaal, teen bu bees si dëkk, booy root fi guum gi jaar, njëlbeen gi du def dara, mais bu yàggee day def aw yoon. Ku si nekk xam na ni de guum nga bu fa yàggutoon a jaar, yoon boobu du am. Kon ngir Yàlla, képp ku am jabet, bàyyil xel lii ma lay wax. Complication jabet, tant que yaa ngi yàgg bàyyi sa suukar di yàgg yéeg, doo ko lijjanti, pour ñu muccal la si du yomb. Day mel ni teen ba ak guum ga, ndax suukar su yàgg yéeg mooy jur problème yooyu. Kon bul def ni dem naa xew, jox nañ ma lu ma wërta lekk, lekk naa ko, dëgg la sama suukar yéeg na, mais defuma dara, yàqaluma dara. Yàqalagu la dara, mais bu yàggee mën na indi problème, ndax jafeñ-jafeñ yi jabet di jur daf koy togg, tànk ñor du ko yàq. Lu ñu togg ba mu ñor nag, da nga bëgg mu ñàkk ñoraat te dana jafe. Kon nañ si def attention bu baax a baax. Waxuma ko nag ngir tiital kenn, mais dañ koy xam ngir mën ko moytu. Kon ngir Yàlla, waxu mbedd yi, ku ko mën a moytu nga moytu ko. Liñ siy wax nag yaatu na. Benn ndaw mës na ñëw si man, ma ne ko: "Sa famille kenn amu si jabet?" Mu ne ma: "Déedéet, wante man sama bos bettu ma." Ma ne ko: "Ah, lu tax?" Ma ne: "Parce que ñaareel la, te aaw bi ma fekk si kër gi daf koo amee."
Loolu doy na waar.
Kon xam nga moo ngi bëgg a indi baatu dañ ko koo wàll. Kon ngir Yàlla, jabet du wàlle. Ku si nekk sa deret am na suukar, bu doon wàll ku ne dina ko mën a wàll ku ne. Suukar bi rek mooy ëpp si yaramu nit ki, te li tax muy ëpp la ko doon lijjanti moo am jafeñ-jafeñ. Kon loolu it nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, docteur Alxaaji Assane Ndiaye Cissé, ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ni ñoo ko doon seqat ak moom. Ba tey tamit ñu leen di fàttali spécialiste la ci lii nga xamante ni moom la ñuy waxtaane. Nekkul ku nu for ci mbedd mi wala bokk borom ay jàmbu daqaar ak yooyu noonu. Day nekk koo xam da koo jàng, mu nekk liggéeyam, mu yàgg ci nit ñi ràññee ko ci, mu yàgg cee traité ay nit ba nit ñi di ci gis ay résultats. Tey jii nag ñoom la ànd doon. Xam naa sang bi dafa mel ni agsi nañ ci ndorteelu jotaay bi. Yaakaar naa rek kàddu cant yi ak nuyoo yi, su ko defee ñu joxaat nit ñi rendez-vous ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, may am mbégte lool si sama dal bu njëkk si biir kër gi. Lu ma yàgg bëgg la, di ko rafetlu. Xanaa di gën a ñaax rek sama mbokk yi, parce que man képp koo xam ne Yàlla dafa def da ngay dund sa jabet rek, sama xarit nga. Waaw, parce que man maa leen jël féetale leen ci sama bopp. Waaw, ma leen di wax ni rek yoon bi mettiwul, yoon bi mettiwul. Xool leen li ngeen xamante ni nii Yàlla def na mbir mi moom la bëgg ñu topp ko. Lépp loo xamante ni xëy na boo ci saxee mu indil la jafeñ-jafeñ, ñu moytu ko. Xam naa foofu laay wàccoo sama kàddu rek di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, ba émission bii nga xam ni moo ngi ñëw, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di dellu tamit di leen nuyuwaat, yéen ñu ñuy safoo ak di ñu seetaan ci seen bii di As-Samadiyya TV, ñu ciy waxtaane waxtaan yu am solo yi nga xamante ni képp koo gis war nga cee bàyyi xel, ndax liñ doon waxtaane dafa nekk lu soxal askan wi, waaye ñëw ci jamono ji nga xamante ni ci leen ko soxlaa. Àndoon ceeg docteur Alxaaji Assane Ndiaye Cissé, mu nekk spécialiste ci diabète, Ba pare nekk nutrition, ba pare doon promotion de la santé. Ñu doon waxtaanee ak moom lii nga xamante ni moo nekk ci wàllum diabète ak lii. Xam naa ne da ngeen ñuy toppaat rek ci yeneen i jotaay bu soobee Yàlla, suñu dikkaatee yéen di leen waxtaane ci traitement diabète ak ni nga xamante ne loolu ko war a traité. Jërë ngeen jëf, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.